Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Am na kon tey dañuy jéem a fexe rek waxtaan wi, donte mbokk yi am na leen ñu sosoon waaye amuñu woon jot ngir daal di koy mën a waajal. Kon ñu ne waxtaan bi tey na nekk benn fàttale rek boo xam ne dafay aju ci benn xadiis bu yaatale, bu matale, jëm ci li nga xam ne moom mooy cosaan wala usul yi nga xam ne mooy usulu diin, jëm ci tamit li nga mooy usul, ay fondement, ay qawaid yoo xam ne mën nañ ko ci dégg ci woote ci Yàlla sunu boroom. Di xadis boo xam ne ki ko solo mooy Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Abdullah ibn Abbas la shakk nekkatul ab saxaabi boo xam ne des koy présenté, ab saxaabi la bu mag ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di doomu nijaay ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ñuy bind ci taarix dañuy faral di wax ne Abdullah ibn Abbas mi ngi juddu ci 3 at bala jiiru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci faatoom mi ngi faatu ci 68 at, muy 68 après faatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi dañuy faral di woowee ñenn ci saxaaba yi al abadila al arbaa, mooy ñeent ñi nga xam ne ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen tur dafa tàmbale ak li nga xam ne moom mooy Abdullah. Ñu bokk tamit nag kon ay ndaw jëlee xam-xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ay ndaw, nekk tamit ñoo xam ne bokk nañ ñi ëpp ci saxaaba yi ñi doon ibbee. Mun nañu wax ne li nga xam mooy xam-xam ci diine ji dafay wëraat dellu ci ñoom. Abdullah ibn Abbas daal di bokk ci ñooñu. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar ak Abdullah ibn Amr ibn Aas radiyallahu anhum, ñoom ñëpp di doom ay ci saxaaba yu mag a mag. Ma suñu al abadila al arbaa, ñooñu lañ ciy faral di jublu, te Abdullah ibn Abbas daal di ciy bokk. Nit ka mun naa wax lu tax soo ne al abadila, mën nga sa xel mën naa dem nekk ciy jiitu mooy Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ay ñenn ci borom xam ne dañuy wax ne donte am na ñenn ñu ko ciy dugal, ci ñuy génn Abdullah ibn Amr ibn As daal ciy dugal Abdullah ibn Mas'ud. Ki mel ni Imam Ahmed dafay bokk ñu ko ciy génne. Li waral lool nag, comme ni Ibn Qutayba di wax ne dafay fekk ne Abdullah ibn Mas'ud moom moo leen mag te moo leen njëkk a faatu tamit. Moo tax suñuy wax abadila li ñu ci jublu rek mooy ñi ndaw ñi, donte Abdullah ibn Mas'ud daa bokk ci ñi nga xam ne borom xam yu mag yam dañ dellu ci umma bi. Baat boobu te abadila yenn saa dañ ko déggaat tamit ci ñi nga xam ne muhaddithun dañ koy faral di jëfandikoo ci ñeneen. Matalan raawi boobu xam ku siiw la, Ibn Lahiya, yenn ci borom xam-xam yi nga xam ne moom dafa bokk ci nga xam ne da dem ba seen mujj dund mu ngi daal di am ixtilaat ci seen riwaaya ngir daal di ràññee ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo jële ci moom ci jamono ji nga xam ne riwaayam lu setoon la. Da ngay faral ñuy tuddaat al abadila al arbaa, wuteeg abadila mooy saxaaba. Su fekkee ne juum, ñu ngi ciy jublu Abdullahi ibnu Mubarak, dañ ciy jublu Abdullahi ibnu Maslama, dañ ciy jublu Abdullahi ibnu Yazid al Muqri, dañ ciy jublu tamit ki nga xam ne moom mooy Abdullahi ibnu Wahb al Qurashi. Kon xadis bi may ñu nar a taxaw def ci waqfa.
Xadis la boo xam ne Abdullah ibn Abbas moom moo ko solo. Xadis la boo xam ne tamit dafa lamboog beneen saxaabi muy Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu. Muaz ibnu Jabal tamit nekkul ab saxaabi boo xam ne des na ko fréquenté wala doon na ko présenté du moins, ndax la ab saxaabi la boo xam ne bu siiw la, bokk ci ñi gën a mag ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ab ansaar yi. Dañuy wax ne moo ngi dugg ci lislaam ba mu amee 18 at. Ma nga faatam ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca fa nga ne mooy ibbi Sham, ci benn taawun bu amoon, ci benn peste boo xam ne amoon na fële ca Sham, ci sa ca la faatu. Ala kulli haal, Abdullah ibn Mas'ud wala kii di Abdullah ibn Abbas daf ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon yónni ki nga xam ne mooy Muaz ibn Jabal. Fan la ko doon yónni? Da ko doon yónni ca Yemen la ko doon yónni. Ndax Abdullahi Muaz ibn Jabal bi di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu defee fatxu Makka, moom la bàyyi woon Makka tamit ngir mu jàngal ñi nga xam ne ñooy tuube ñi. Xadis bi ñuy wax it dina bokk ci li mooy yoonu xam-xam tudd fi ñu ko wala ñu ko fàttee. Xadis bi ñuy wax ni muttafaqun alayhi, Buxaari su waxee muttafaqun alayhi ci istilaax bi nga xam ne istilaax bi gën a siiw ci borom xam-xam yi, al muttafaq alayhi mooy xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim dañ koo solo si seen ñaari téere yi nga xam dañ caa charte li nga xam mooy sixa, dañ caa sàkk ko wér. Donte xadis bi ñëw na ci yeneen sunan, waaye dafa fekk ne borom xam bokk na seen yoon xadis boo xam ne Buxaari Muslim dañ koo solo, doy na nga azwu ko ci ñoom ñaar, wëlis ña ca des. Waaye su fekkee ne xadis la boo xam ne ñoom génnewuñu ko, la borom xam ne faral def mooy dañ koy azwu ci ñi ko génne ñëpp, naam, ngir ne dafay xadis la boo xam ne kon dafay laajaat gëstuwaat, xoolaat turuq ya, kon daal di koy azwu ci ñi nga xam ne ñoo ko génne ñëpp, dafay doon loo xam ne day doon yoon xam-xam. Waaye fekkee Buxaari Muslim ñoom dañoo fattal nit ñi buntu woowu, buntu gëstuwaat ndax xool ndax xadis woowu wér na wala wérul, ginnaaw bi nga xam ne jullit ñi dëppoo nañ ci ne lépp lu nekk ci Buxaari Muslim nekk loo xam ne dafa nekk musnad, da doon lu wér. Ki nga xam ne mooy kon Abdullah ibn Abbas daf ñuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni kii nga xam ne mooy Muaz ibn Jabal, daf ko yónni ca Yemen. Da ko yónni, mu ne ko innaka satati, ci riwaaya su ma jumul lafzu bi may tudd nii mooy lafzu Muslim. Muslim borom xam ne dañuy faral xadis boo xam ne daf ci dëppoog al Buxaari, ñuy jiital alfaaz yi nga xam ne baat yi nga xam ne moom la Muslim indi. Li waral loolu tax Muslim doon na wax ne moom dafa doonoon koo xam ne moom moo gën a nekkoon ku minutieux, su fekkee mën na ko wax tadqiq ci alfaaz yi nga xam ne mooy xadis, ndax moom doon bind ca saas ya. Al Buxaari da doon mokkal, mun naa dégg xadis ca Sham dem ba feneen ci beneen dëkk daal koy doogu bind, yenn saa daal koy riwaa bil maana. Moo tax yenn ci borom xam-xam yi di jiital suñuy tudd xadis boo xam ne ki nga xam ne mooy Buxaari daf ci dëppook ak Muslim, ñu jiital baatu Muslim, mooy alfaaz yi nga xam ne Muslim daf ko solo, donte lépp dafay delluwaat ci même sens. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ko dafa Muaad: innaka satati qawman min ahli alkitab. Am na ci yeneen i riwaay yoo xam ne innaka taati qawma ahla kitab. Fii liñ ci njëkk a déggee ci xadis bi mooy ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu woowee nit pour yónni ko mu daawa, dafa woo ak boroom xam-xam. Ndax Muaz ibn Jabal boroom xam-xam bu mag la ci boroom xam saxaaba yi. Choisir lu n'importe qui, dafa choisir kenn ci boroom xam-xamu saxaaba yi, mooy Muaz ibn Jabal. Kon lañ ci njëkk a dégg mooy ne daawa yëfi boroom yi xam-xam la. Nit ki nag suñu waxee loolu mun naa wax ne waaw, kon nooy def ak xadiisu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam balligu anni walaw aaya? Soo jëlee ne daawa moom ab boroom xam moo ko war a def, nooy def ak waxu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani ila axiri xadiis? La ñuy doon ci loolu lañ jublu ci boroom xam-xam, jublu ju ca rek ne nit ki faw mu doon koo xam ne dafa jeexal téere yëpp, wala doon koo xam ne dañ koy joxoñ ne ko boroom xam-xam nga. Waaye nit ki foog mu doon ab boroom xam-xam ci la muy woote.
Mooy ab jaahil mënta woote. Kon la ngay woote faw mu doon loo xam ne da nga koo xam, nga daal cay woote. Da ngay def tamit li nga mooy tàqale ci ñaari mbir, mooy woote ci ab mbir boo xam ne da nga koo xam, ak tamit daal di nekk koo xam ne da ngay doon comme da ngay samp sa chaise ne man ab wootekat la. Kay samp chaise am nekk wootekat bu doon yoonam, kooku la chaque ne faaw mu doon koo xam ne dañ koy xamee ci xam-xam, moo xam dañ koy jox laqabu taalib ilm wala ab aalim, waaye faaw mu doon koo xam ne nag am na lenn loo xam ne xam na ko ci diine. Fekkee ne nit ki dafa gis loo xam ne daf ko war a inkaar, mooy xadis bu ñaare bi ñu koy tontoo, mooy kooku na lay charte mooy mu xam la muy inkaar. Waaye tamit mën nañ ko ca booleel su fekkee ne daa gën a yaatu, mu xam la muy inkaar, la muy indi ci lan la làmboog ci ay masaalix ak lan làmboog ci ay mafasid. Kon soo waxee loolu xam-xam dugg na, ndax nit ki la chaque ne du weddi ne nit ki mën naa inkaar munkar, inkaarin boo xam ne dafay ñëw indi munkar bu gën a rëy munkar moom bëggoon inkaar. Nit ki mën naa bëgg a digle lu baax, fekk loolu muy digle lu baax noonu su ko diglee mën naa indi yàqute gu row la nga xam ne mooy lu baax la mu bëggoon def. La chaque loolu jàpp na ñaan ñi duñ ci werente. Kon ci nga yëgee ci saa si nag ne ngir daal di mën a ràññee al masalih wal mafasid, la chaque loolu foo nga am lenn ci xam-xam pour mën ko ràññee. Moo tax li nga xam mooy inkaarul munkar ci li nga xam ne dafay laal ñëpp, loolu duñ ko jox lu dul borom xam-xam yi, li nga xam ne leen xam ci xam-xam. Su fekkee nag munkar la boo xam ne dafa laal kenn, foo nga lamboo lenn ci xam-xam ngir mën a daal inkaar loolu. Moo tax kii ab kii di Cheikh Islam Taymi rahimahullah ci Majmu Fatawa day nettali benn xissa bu dañ fay nettali xissa bu am solo boo xam ne dikkal na ko moom ak ndongoom ak waa Tatar. Nga xam nañ Tatar ak Jingis Khan ba ñu attaqué jullit ñi daal di leen di noot ci dëkk yu bare bare, rawat na ca Iraq. Dañoo nekkoon ñoo xam dañ doon def bu yàqute ci kaw suuf ci dëkk jullit ñi. Am ci ñenn ñoo xam ne doon nekk ñoo xam dañ doon naan sàngara, moo nekkoon seeni mbir. Ñu romb leen, Cheikh Islam Taymi ak i ndongoom ñu bëgg leen a tere. Cheikh Islam Taymi daal ne leen bu leen leen tere, ñi sax fal suñ mënoon a def ba gën leen jox nañ ci naan sàngara dañ koy def. Lu waral loolu? Ay ndongoom daal di koy laaj dem na waral lu mel noonu. Cheikh Islam Taymi ne ñii fekkee ne ñoo naan sàngara duñ tal dara, dañuy tëdd rek wala nekk di nekk seeni mbóosóor, waaye bàyyi saay bu sàngara si wàccee la may doon seen yitte mooy rey jullit ñi. Kon ñooñu daal leen di tere naan sàngara googu noonu la muy indi ci munkar mu ëpp la nga xam ne moom lañ naroon a suñ leen teree sàngara la ñuy def, wala boog suñ bàyyee sàngara yi la ñuy def ci munkar di rey jullit moom mu ëpp naan sàngara. Kon ñooñu naan sàngara googu moom mooy li gën ci ñoom. La chaque ne kon loolu ngir tere ko xam nga lambu lenn ci xam-xam. Moo tax Cheikh Islam Taymi rahimahullah daal di ay ndongoom bañ bëggee inkaar munkar googu moom inkaaru ko. Tayib, xatta kantaan ak li mu xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ballighu anni walaw aaya, foofu tamit nit ki foofu mu tàqale ñaari mbir, mooy jamono joo xam ne dañoo nekk ci jamono riwaaya ak jamono joo xam ne dañoo nekk ci jamono yi nga xam ne moom mooy daal di addiraaya, xam li nga xam ne moom la riwaaya bi lambool. Yonent bi moom doon waxoon ballighu anni walaw aaya la doon wax, mooy ñooñu dañ doon balaax rek, dañuy jottali, mooy dañuy riwaaya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu leen dégg ci moom jottali ko. Loolu képp koo xam ne mokkal nga mbir mun nga koo jottali, waaye nag soo nekkee ci daa moom du yemoo ci riwaaya kese, te riwaaya sax lay weesu nañ ko moom. La chaque ne di nga wër ba di nga am lenn ci xam-xam pour la ngay riwaaya te mu jëm ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci wér la ci wérut, waaye nag soo déggee ci diraaya foog mu làmboog lenn ci li nga xam ne moom mooy xam-xam. Kon ci dañuy yëgee ne fii li nga xam mooy daawa, nekk ab daa boo xam ne nit ñi dañuy jëm del dem ci yow, la chaque ne foog mu doon lenn ci xam-xam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii nii ba muy woo di yónni, am na ci yeneen riwaaya, yenn xadis yoo xam ne ñaar la yónni, kenn ki mooy Muaz bin Jabal, kenn Abu Musa al-Ash'ari. Ndax Yemen ci ñaari mu ne ñaari tribu la woon yoo xam ne moo tax mu yónni ci kenn ñenn ci Abu Musa mu yónni ko ci ñenn ñi, Muaz mu yónni ko ci ñeneen ñi. Ay fii kon li njëkk a dégg ci mbir mi mooy de daawa xam-xam moo koy def. Léegi nag loolu nekkul tamit déggin boobu day doon déggin bu tëju, mooy nit ki ne foow fekk egguma ci yenn xam-xam yi rek du ma woote ci yoonu Yàlla. Déedéet, la nga xam la nga fexe ba la ngay woote mu doon loo xam da nga koo xam te ngay yem ca la nga xam te bañ a dépassé loolu. Soo defee loolu rek yaa ngi woote ci li nga xam ne moom mooy xam-xam. Ba tey li nga xam ne dañ koy déggee ci xadis bi mooy li ci topp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wooye Muaz dana ko yow Muaz xamal ne Da ngay ñëw, innaka ta'ti qawman min ahli kitab. Yàlla dafa am ñoo xam ne, wala bokk ña nga xam ne ñu Yàlla yónni, ñooñu xamal ne ay nit la ñoo xam ne min ahli kitab, dañ leen joxub téere. Ahlu kitab su ko faral di wax ci li gën a siiw ci wax yi boroom xam-xam yi mooy al yahud wan nasara, ñoo leen tuddee ahlu kitab. Yenn saa yenn ci boroom xam-xam yi daal di am ay ahkaam yoo xam ne dañ cay dugalaale almajuus. Naam, yenn saa yi am ñu ciy dugg aswaabi, ñuy tuddee aswaabi yoon fi quran. Wala ahlu kitaab di nga xam ne mooy cosaan, suñ ko waxee ci ahkaam yi nga xam ne moo aju ci ahlu kitaab, moom mooy al yahud wan nasara. Ba suñ jamono ji nag da yenn saa yi da ngay dégg ay nit dan lay faral di wax, soo leen waxee masala dagan na ab jullit daal di takk ab kitaabiya, dana lay faral di wax ne waaw, loolu de ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wute nag ahlu kitaab yi ngay faral dégg. Soo laajee lu tax ñu wutee, dana lay faral di wax ne amee na ahlu kitaab yi ñoom ñi jiitu da daaw di bokkaale, te loolu doo xam fu ñu ko jëlee, ndax de ahlu kitaab yi Quran wàcc ci ñoom lu ñii doon wax rek ñoom dañ koy wax. Fekkee ne wax ne Yàlla suñu borom daa am doom ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa moo ñëw lañ ko doon wax. Su fekkee ne woo keneen ku du Yàlla daan nañ ko def. Waaye yëpp loolu rek nit ki jublu ci yenn dëkk yi di nga gis ne ñoo xam ne dañ leen tuddee ahlu kitaab te nekkuñu dara ci ahlu kitaab, c'est-à-dire ay ate la ñuy doon, dañoo judd ci loolu rek. Fekkee ñoo leen la chaque ne loolu wér la, waaye koo xam ne moom dafay askane boppam al yahud wa nasara, kooku la chaque ne ahkaam yi nga xam ne moom mooy tegu ci waa ahlul kitaab dafay tegu ci moom. Kon ñaareel bi nga xam ne ñu diggee ci xadis bi ci daawa mooy ne nit ki kon foog nga daawa, foog nga xam milieu bi ngay daawa, fa nga xam ñan ngay daawa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy xamal fan la jëm, mooy kan pour mu xam la muy wax foog mu adapté wu ci ña nga xam ne ca la jëm. Loolu ba tey dafay feddali qaayida wala boog li ñuy njëkk a déggee ci xadis bi mooy daawa fu mu laaj xam-xam, ndax ngir mën a ràññee ñan lay waxal loolu dafa laaj xam-xam, dafa laaj xam-xam bu set, laaj xel tamit bu set. Moo tax Yonent bi sallallahu xamal ne yow kon da ngay jëm ci ñoo xam ne dañ leen jox téere, jëmoo ci ñoo xam ne jànguñu, jëmoo ci ñoo xam ne gëmuñu ay yonent. Na ngay waxee koo xam ne dafa gëm yonent bokkul ak da ngay waxee koo xam ne gëmut yonent. Na ngay waxee ne koo xam ne moom dafa gëm ne Yàlla am na bokkul ak na ngay waxee koo xam ne gëmut ne Yàlla amut. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xamal nag innaka sa'ti qawman min ahli kitab, xamal ne yow ña ngay dikkal, xamal ni ñooñu ahlu kitaab lañ leen doon téere. Wala mooy qawma ci riwaaya qawma ahla kitaabin, mooy def fii ni dafay gën a, mooy gën a aam, mooy képp koo xam ne jàng na mën na caa dugg. Mooy ni ngay daawa intellectuel bokkul ni ngay daawa koo xam ne nekkul intellectuel, ni ngay daawa koo xam ne ndongo daara la bu jàng alquran xam sunna nga bëgg koo woo ci lenn, bokkul ak na ngay daawa koo xam ne jàngut te jàngut dara. Kon daal di xam milieu bi ngay daawa ban milieu la, xam nit ñi ngay waxal ñan la, loolu dafa doon loo xam ne dafa war ci daaw. Waaye mën nañu déggee ba tey faida bi ñu déggee ci xadis bi di xadisu Ibn Abbas, nga gis ne nit ki loo jàng-jàng, loo am xam-xam, di nga soxla beneen borom xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnul Muaz rek da di koy bàyyi mu dem, daa ñëw di ko jàngalaat, te pourtant moom daa dem jàngale ji am, mais dafa ñëw daal di koy jàngalaat, daal di koy joxoñ. Loolu ci déggee soo nekkee ci daawa tamit la chaque ni di nga soxla ñoo xam ne ñoo la féete ci kaw ci xam-xam, ci expérience, ci mag la, ñu daat lay orienté, ndax mën nañoo gis loo gisul, wala mën ngaa gis dara sax nag ñu gën la cee feddali ci gisin boobu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malgré wóolu gi mu wóolu Muaz ba tànn ko ci saxaaba yi di ko yónni Yemen, loolu teewut mu daal di fàttali Muaz ibn Jabal ba tey, fàttali koy mbir yoo xam ne dina ko jariñ. Ndax Muaz xam na ñemey dem ci ahlu kitaab la, waaye rek fu mu fàttali ko, naam, ndax Muaz mën na cee bañ a bàyyi xel ba bañ a adopté li nga xam ne moom mooy daawaam, jàpp ne ña muy dem di waxal la mel ni ñoo ñuy waxee ak al mushrikoon, ñoo ñuy waxee ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy mushrikoon ca Makka. Ba loolu tey dañ koy gis ba tey ci borom xam-xam yi. Soo jëlee ko mel ni ba tey Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah, sooy topp ay téeréem di topp ay fatawam, su duggee di wax ak almanatiqa, Ñi nga xam ne dañoo xam, dañoo gëm ilmul mantiq, la logique, da ngay gis ne uslub bi muy jël di wax ak moom wute naag suy wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yenn niqaas yi muy am ak al fuqaha. Suy wax ak ñi nga xam ne ñooy philosophie ba tey di nga gis dina am différence naam bu am ci wax ji muy wax ak philosophie, na muy wax ak al falasifa. Da ngay gis ne dina wuteeg xatta ci falasifa seen biir, suy wax ak suy delloo yenn subahaat yi nga xam dafa jógee ci falasifa yi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ay yéefar lañ yu feeñ, dafay wuteeg suy wax ak al falasifa am no islamiyun. Baatu ni muy bouger la. Ala kulli xaal, da nga koy gis ci suy wax ak ña nga xam ne ñoom ñooy tasawuf, day wuteeg na muy waxee ak ñeneen ña nga xam ne nekk ñoon ci tasawuf. Yenn saa yi sax nga daal di dem ba su fekkee ne loolu yëgoo ko wala bokk la muy wax nekkoo ku ca xuus wala ku ca xam lu bari, nga jàpp ne da caa wàcc yoon, fekk ne nii la war a wax ak ñoom. Am na sax ay borom xam yu dem ba naan Cheikh Islam Taymiya rahimahullah dafa dugg ci philosophie, daf koo guux, mënu koo goxi. Am na ñu wax loolu, waaye la fekk ne borom xam ne dañ leen wutal ngant ne dañoo fa Cheikh Islam Taymiya xuus, ñoom duñ caa mos a xuus, moo tax ñu jàppee loolu Cheikh Islam Taymiya rahimahullah. Waaye ku xam ku xuus ñoom fa ñu xuus ba xam tuuti la muy wax, li nga xam ne Cheikh Islam Taymiya mënu leen woon convaincre lu dul ne dafay jaar ci yoon yañu jaar. Wala képp ku ci dugg duggin boo xam ne da ngaa bëgg a wedam loo Cheikh Islam Taymiya, da ngay mujj daal di cay génn. Loolu l'histoire moo ñu ko wone. Soo ma ne kii di Alxarras, di ab cheikh bu mag, cheikhul Azhari, li ko dugal ci as sunna nekkul lu dul ne dafa xuusoon trop ci falsafa, ci philosophie. Borom xam Al-Azhar daal di gis ne Cheikh Islam Taymiya moom ndax fekk ne képp ku nekk ci wàcc sunna da lay sonal ci la doo mënti nekk nag. Ñu gis daal di koy sant ngir ci doctorat mu gëstu waxu Cheikh Islam Taymiya ci falsafa pour radd Cheikh Islam Taymiya rahimahullah. Mu dugg commencé xuus, commencé xuus, commencé xuus. Risaala ba nu mu ko mujjee tuddee Ibnu Taymi as-Salafi. Bokk na ci ñi gën a défendre Cheikh Islam Taymiya ci jamono ji, bal ba bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ay ndongo Cheikh Ahmad al-Jami rahimahullah. Ci moom la lu bari ci moom la ko jële. Kon kooku ba mu duggee ci mbir yi xuus ca la ko dimbali, fekkoon ne Cheikh Islam Taymiya rahimahullah caa duggee dugginu ndongo daara, fekkoon ne xamuloon shubahaat yi nga xam ne ambiguïté, lënt yi nga xam ne philosophie dañ ko ñoom dañ koy lëntal ci bopp nit ñi, su ci duggoon du ca génn, wala keneen ko fa duggat di nga génne ay lënt. Waaye cheikh bi ba mu duggee ci biir gis fa Cheikh Islam Taymiya jaar, da gis na amatul, bàyyiwul lenn lu dul ne leeral na ko ci seen réer. Loolu daal di koy mujj mu doon wëlbatiku, mu doon kuy défendre Cheikh Islam Taymiya. C'est pourquoi ci mujj ga def na liggéey bu am solo ca Lazhar, lu bari lu bari changé na ko ci doxinu université boobu ca Lazhar. Kon dafa doon lu war ci ab daa yi mu xam ñami waxal. Su ma jëloon ci sama expérience personnelle, yenn saa damay faral ci xutba yi, des fois damay pare xutba, léegi say mbokk yenn saa day ñëw ne la: lu tax doo wax sàngam, wala lu tax sooy wax sàngam doo ko préciser, wala lu tax, ci exemple bu gën a précis, dañ lay faral lu tax su may wax doo wax mécréant, su may wax yéefar yi. Dama leen di faral tontu mooy ne Alquran ci li mu wàcc mooy ci arab, wàccul ci français. Man su may wax ak ay nit ñoo xam ne ci ay yéefar lañ, lu ma leen wax baat boo xam ne suñ ko déggee dañuy jàpp daf leen di saaga, te baatu mécréant saaga la ci français. Daf ci bari dañ koy faral di wax. Soo ne nit ku nekkul jullit, soo ne ko te non croyant, du ko jàppee saaga. Loolu mooy mbiram. Mais soo ko amee mécréant pour na koo saaga, ndax mécréance dafa doon loo xam ne ñi ko doon utiliser baat boobu mécréant mooy église catholique ci jamono ji nga xam ne ñoo nootoon Europe, noot France. Képp ku wuteeg église chrétienne bi, baat la boo xam ne moom doon utiliser, tuddee la ko mécréant. Mu am différence ak baat bi nga mooy cosaan la mécréant. Moo tax su may xutba, su ma ñëwee ba ci baatu kaafir, du ma ko tekkee mécréant, ndax xam naa ñi may waxal suñ ko déggee daa am xatta autorité suñ ko déggee ma wax mécréant, loolu mun naa doon sabab ñoom ñu daal arrêté sama daawa. Donte man ñi may waxal, man la ma ci wax, donte jublu mu ci woon saaga leen, waaye ab saaga la. Loolu lu jara bàyyi xel la. Am na sujet yu bari su may nekkee France du ma ci dugg, du ma ci xuus, Ndax damay gis ne njariñ fekk am na njariñ, la muy yàq moom moo ëpp. Li nga xamee ne su ma ñëwee fii tey Sénégal di wax, la may wax dina wuuteeg la may waxee France. Fii dina sañ a dugg ci yenn sujet du ma ko sañ fa nga xam ne moom mooy fa ma nekk. Su ma nekkee fële di wax it, dinaa sañ wax, ndax xam ne may waxal wax loo xam ne su ma nekkoon fii du ma ko sañ. Lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag nekkut sañ bi, nekkut ne yow sa bopp ngay xool, waaye njariñ li lan lay jural ñi ngay waxal. Ndax lii di woote ci yoonu Yàlla sunu borom, li ko tax a jóg mooy jëriñ nit ñi. Mooy da ngaa jàpp ne jariñ ngoo pare, wala yaa ngi jéem a jariñ sa bopp, léegi nga jàpp léegi nag egg naa ci benn niveau boo xam ne dama war a jariñ ña ca des. Kon loolu ngay jiital foo toll. Borom di wax al masalih wal mafasid, chaque fois di ko gam-gamle, mooy nekkul sa maslaha bopp yow ngay xool, mais maslaha mooy ñi ngay wax lan moo leen di jariñ. Kon faaw nit ki sa sooy daawa nga xam ña ngay waxal. Xam ña ngay waxal moo lay permettre nga xam lan ngay wax. Xam ña ngay waxal tamit da cee bokk xam jamono ji ngay waxee, ngir naam li nga xam ne mooy sa daawa daal di mën a jëriñ ñi nga xam ne ñoom ngay waxal. Kon wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muaad na ko innaka stati qawman min ahli kitab, loolu mooy ñetteelu point bi nga xam ne danañ ko diggee ci xadis bi, xadisu Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu. Mu tekkee na ko fa ida jitahum, soo leen dikkalee, fad'uuhum aw fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Am na ci beneen riwaaya ila an yuwaxidu allah. Dama choisir li nga xam mooy alfaad Muslim. Li tax ma choisir ko mooy ne dafa am yokkute ku ci nekk, mooy shahadu anna Muhammadan Rasulullah. Yeneen riwaaya yi nga xam moo ñëw ci Buxaari, su ma juumul, ak Abu Dawud, indiw ñi nga xam mooy shahada anna Muhammadan Rasulullah, dañoo yem rek ci la nga mooy shahada an la ilaha illa allah. Fii tamit ñeenteelu mbir bi ñu ciy déggee ñu tollee fii ci xadis bi mooy ne kon daawa dafa am ay priorité. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te priorité boobu noonu dafay nga ngeen nga xam ko, foog nga xam ña ngay waxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am Muaad xamal ne ña ngay dikkal ahlu kitaab la. Kon lan mooy la nga war a def? Am na fu war a tàmbaleek ñoom. Dañ ci déggee tamit ne kon lii di woote ci tawxiid mooy mu lañ war a tàmbalee fu ñu toll. Ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi yónni Muaad ahlu kitaab ne ko mu tàmbalee ci tawxiid. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wootee jëmale ci Quraysh, ñi nga xam ne ahlu kitaab, fa mu tàmbalee moom mooy at tawxiid. Kon dañuy gis ne kon priorité daa moom fu munti nekk, ci jamono ñu munti doon ak ñu munti waxal, la nga xam ne mooy priorité ñoom mooy nga daal leen di woo ci li nga xam ne moom mooy tawxiid. Xatta jullit ñi, priorité ca ñoom mooy woote leen ci tawxiid. Te la nga koy déggee ci suratul Fatiha, Yàlla sunu boroom wax ju ñuy wax ci alfatiha, ihdina sirat almustaqim, ñu koy répété fu ñu toll. Ibnu Qayyim aljawzi dafay wax ne nit ki mënut a génn ci anam yi, ma imma mu nekk ci njub, wala mu nekk ci li nga xam ne moom mooy réer. Ku nekk ci njub mënoo génn ñaari anam yi: imma nga doon koo xam ne njub gi nga nekk am na naqs, mooy te mooy sunu xaal ñun ñëpp, mooy ne njub gi nga nekk yenn saa dina am ay jàdd, kon dina am ay mbir yoo xam ne moo ci wàññeeku. Wala sax nag fekkoon nañ ko iftiraat, nga nekk ci njub ci lépp boo xam ne ku matale la. Ka nga moo nekk ci njub goo xam ne matut, dafa soxla Yàlla sunu boroom daal di koy may tawfiq ba njub googu la ca wàññeeku daal di mat. Kon kooku daa soxla wax fu mu toll ihdina siraatal mustaqim. Imma nga nekk ci njub gu mat, kooku tamit daa toll Yàlla dafa da ngaa soxla Yàlla raffermir la ci njub googu, mu dëgëral la ca. Kon kooku faa nga ihdina siraatal mustaqim. Ka nga xam ne moo nekk ci kuréel nag, kooku la shakka ni moom daa soxla Yàlla daal di koy jubal aslan. Soo delloo lool ci tawxiid, jullit bi nga xam ne moo nekk ci tawxiid, imma tawxiid bi mu nekk tawxiid goo xam ne bu mat sëkk la, imma mu doon tawxiid goo xam ne dafa wàññeeku. Ka xam moo nekk ci tawxiid gu mat sëkk, ko xam ne moo nekk ca tawxiid gu mat sëkk, kooku tawxiid googu noonu daa soxla fu mu toll ñu koy rafet miiral tawxiid googu noonu ngir mu dee ci. Ndax jubluwaayam nekkul rek daal nekk ci tawxiid, waaye jubluwaay mooy dee ci tawxiid. Kon koo soxla su fekkee ne tawxiid daa am lu ca des, daa may desit, daa mbir yoo xam ne moo des tawxiid, dafa soxla ñu woo ko ci tawxiid googu noonu. Kon nit ki amul lu ko ëppal solo mu dee tawxiid, Amul lu ko ëppal solo ci àdduna mu daal di nekk ci tawxiid. Kon tey ci ngay yëgee ne kon tawxiid moom mooy li ñuy tàmbale ci bépp daawa. Moo tax yeneen yi yëpp foofu lañu tàmbale. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taaghut. Yàlla dafa yónni ci bépp xeet aw yonent. Lan moo tax, lu tax mu yónni leen? Mooy lenn kese rek, mooy ñu jaamu Yàlla sunu boroom, daal di moytu lépp loo xam ne dañ koy jaamu lu dul Yàlla sunu boroom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii mu wax Muaad, mu daal koy fàttali li nga xam ne mooy li ëpp solo ci daawa. Te bokk na ni ñuy ràññee daawa bu tegee ci daawa yonent yi ak bu ci tegewut, mooy xool nit ka ca la muy insister ak ca la muy tàmbale, ca la muy insister ndax tawxiid la wala leneen la, ca la muy woo nit ñi di ca nekk di ca sonn ndax tawxiid la wala leneen lu dut tawxiid la. Kon daawa moom ci jamono bu amul jamono joo xam ne dañ naan tawxiid dañ koy teg mu nekk ci deuxième plan. Amut koy jàkkaar lool ci kaw suuf di ko woo ci lislaam daan na ko tawxiid bi damay bàyyi ba ci kanam. Amut benn jamono bu ñuy nekk ba naan jamono yi moom du jamono woo nit ñi ci tawxiid. Jamono li ko defar te mooy defar nit ñi, te mooy defar àdduna, defar laaxira, mooy woo nit ñi tawxiid, di leen ko fàttali, di leen ci insister, ci insister, ña ca nekk wëy da ca nekk, ña ca nekkul woon daal di cay ñëw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Muaad na ko na nga xam ne kon la jiitu mooy ñu woo, ñu daal di shahada wala boog daal di attesté ne amul kenn ku war a jaamu ne laa ilaha illa allah, comme ni ko mbokk yi yëpp xamee niñ koy firee, te mooy firin bi gën a wér ci firin yi sax, mooy firin bi wér, mooy ne amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dut Yàlla sunu boroom. Leneen lu dut Yàlla sunu boroom neen la, mooy jaamu leneen lu dut Yàlla sunu boroom munta doon lu dut la li nga xam ne moom mooy neen. Li nga xam ne ashhadu soo ko waxee mooy te shahada gi wér mooy shahada gi nga xam ne làmmeñ bi dafa dëppoog xol bi. Te soo nee ashhadu mooy aqulu bi lisaani wa usaddiqu bi qalbi, maa ngi wax ci sama làmmiñ, sama xol di dëggal. Lii mooy shahada gi wér. Ki wax ashhadu an la ilaha illa allah ci làmmiñam te dëggut ci xolam, kooku mooy almunafiq. Wala ci tàmbali suratul munafiqun ba ñu ñëwee daal di seede, daal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi seede yow yaay yonent. Yàlla dafa attesté ñoom seen seede boobu wérut. Nit ki mën na wax ne lu tax wérut? Ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ab yonent, ñoom loolu la ñu seede, ñun ñoo ngi seede ne yow yaay yonent. Yàlla daal di jël seen seede googu daal koy sànni fële. Lu tax? Moo ne la ñu seede ci làmmiñ daa dëppoo li nga xam moo nekk ci xol. Kon nit ki mooy seede laa ilaha illallah nekkut loo xam ne ci làmmiñ kese la ko nit ki di wax, foofu làmmiñ bi daal dëppoo li nga xam ne moom mooy xol bi. Fekkee di nekk ci làmmiñ bi moo nekk ci xol bi, la fekk ne jëf yi da koy fekki. Loolu tax loolu mooy sir wala bokk mbóot gi nekk ci wax yi waa sunna di faral di wax naan al imaanu qawlun wa amal, mooy ngëm Yàlla sunu borom, te li ca jiitu mooy shahadatu an laa ilaha illa allah, ay wax la ak i jëf. Wax ji mooy wax ji ngay wax ci làmmiñ, jëf yi mooy jëfi xol. La ca jiitu di bëgg borom bi, bëgg baat wi ak la nga xam moom la baat bi di junj. Xol boo xam ne la ca fees dell mooy bëgg Yàlla sunu boroom, munta ànd ak jëf yu wuteeg bëgg Yàlla sunu boroom. Xol boo xam ne la ca fees dell mooy wakkirlu Yàlla sunu boroom, jëf yu wuteeg wakkirlu Yàlla sunu boroom mënu caa feeñ. Kon nit ku su fekkee dafa laa ilaha illa allah, mu dëggu ci xolam, mooy dëggu ci xol boobu noonu mooy xol ba fees dell ak li nga xam ne moom mooy almahabba ak toroxlul borom bi, ak dul, nga xam ne ñoom ñooy ñaari mbir yi nga xam ne ñoo sekk al ibada, ngir mu daal di mën nañu ne mooy ruknayil ibada wala ruknal ibada. Mooy lan? Kamaalul mahabba ma kamaalul dul, mooy mbëggeel gu mat sëkk ànd ak toroxlu gu mat sëkk. Loolu fu mu am rek loolu ci xol buñ ko fekk, da ngay gis ne jëf yi day doon jëf yoo xam ne jëf yu dëppoo ko bëgg Yàlla sunu borom rek lay doon. Moo tax ku mel noonu la nga xam ne moom mooy fa muy eggee ci cappandal gi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp ku ko yëg ci sa xol rek Yow xamal ne wala ku mel noonu da ngay yëg cafkaay li nga xam ne moom mooy gëm Yàlla suñu boroom, mooy su demee ba léegi nag lépp lu Yàlla bëgg moom da koy bëgg. Moo tax muy bëgg ngir Yàlla di bañ ngir Yàlla suñu boroom. Foofu ku fa egg, li ngay yëg ci sa xol kenn du ko yëg lu du ko dund la nga dund, te doo ko weccoog dara. La borom xam boobu doon wax naan su fekkoon ne prince yi ak muluk yi xam nañ ñun li ñuy yëg ci dund gu neex, kon dinañ jël ay jaasi daal di xeex ak ñun. Loolu ku ko ngir ki daa koy bëgg a xam, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu egg fa. Mooy soo demee ba egg ci foo xam ne yow dara dootu la neex lu dul loo xam ne yëg nga ne dafa neex Yàlla, dootoo bëgg dara lu dul Yàlla bëgg. Ku mel noonu la la Yàlla digal nga def ko, soo koy def bànneex lay ànd. Moo tax Yonent bi sax eggoon foofu ba la nga xam ne moom la ko Yàlla digal mooy li nga xam ne moo ko doon, moo nekkoon sa la prunelle de ses yeux, qurratu ayn, li nga xam ne mooy seddal ay bëtam. Moo tax naan bëgguloo nañ ma seen àdduna bi li nga xam ne moom mooy tib, parfum, ay jigéen, waaye nag li nga xam ne Yàlla moo def muy seral sama bët. Te olof naan seral sama xol, arab moom lay wax seral bët, waaye olof moom seral xol lay wax. France di ko wax prunelle de ses yeux, mooy Yàlla def ko ci julli, mooy caf ko ga muy yëg ci julli du ko yëg feneen, ndax mooy ndigal ci Yàlla digal gi gën a bi féete kaw. Dañ ci ñëw ci xawma jotaay bi wala ci yeneen jotaay ci li Yonent bi sam digal Muaad. Li tax mu egg foofu, su amoon lu ko sax xaw a perturbé, mu daal ne yaa Bilal arihna bi salaa, mooy dafa dem ba la Yàlla bëgg la bëgg, mooy bëgg Yàlla moom moo fees ci xolam, ba la Yàlla bëgg ci lay tudd, ci lay trouver li nga xam ne mooy bonheur. Ku mel noonu tamit kon nag jullit bi da ngay nekk ci ñaari mbir: def li la Yàlla digal, bàyyi li la Yàlla tere. Waaw, soo demee ba li Yàlla bëgg nga bëgg, li mu bañ nga bañ, ndax loolu caf ko mën na koo di nga amati coono ci kaw suuf, doo ko am ci kaw suuf. Da ngay doon ko xam ne plaisir yi ngay yëg, ndax yow mënoo nekk ci lu dul def li Yàlla digle, bàyyi li mu tere. Su fekkee dem nga ba Yàlla bëgg yow moom nga bëgg, li Yàlla bañ moom nga bañ, kon sooy def li Yàlla bëgg plaisir lay doon ci yow. Sooy jug fajar di julli moo lay dàqal, sooy jug guddi wala guddi di julli moo lay dàqal lépp. Da nga koy yàkkamti sax, doo yàkkamti lu dul guddi daal di jot lu dul nga daal di julli, doo yàkkamti lu dul bët set lu dul nga daal di woor. Moo tax ñenn salaf doon wax naan li nga xam ne moom mooy weeru wala bokk saison chita dafa doonoon li nga xam ne mooy li ñu tuddee butin fond wala bokk ganima baari da ci jullit ñi, ndax bëccëg gi dafay guddi gi day gudd ñu mën a jug julli, bëccëg gi daal di gàtt ñu mën a woor, daal di gën a yomb ca ñoom. Te loolu ngay déggee mbootu Yàlla suñu borom ba mu ñuy wax, ma ngay faral di wax mbokk yi lu bare bare, ba muy définir di tagg ibaadu Rahman, nga mu taggee leen ñu doon ay jaamu Yàlla, mooy yëg gi ñu yëg lii, mooy yëg gi ñu yëg laa ilaha illa allah, yëg ne ñoom ay jaamu Yàlla kese lañ. Bañ ko yëgee Yàlla daal leen di, bañ yëgee ne ay jaamu Yàlla kese lañ, nangul ko borom bi, Yàlla libéré leen ci lépp li nga xam ne moom mooy tax nit ki caf ko googu di caf kay ngëm Yàlla du ko ñëw. Waaye nit ki su fekkee ne sa xol foog mu am ci lu mu aju. Am na ñoo seen xol dafa aju ci xaalis, saa yi buñ ko ñàkkee c'est-à-dire bankam. Am na ñoo seen xol dafa aju ci lekk, saa yi bu ñu lekkut mënuñoo am jàmm. Am na ñoo seen xol dafa aju ci mbir yoo xam dafay dem ci àdduna. Moom loolu moo leen di indil li nga xam ne fu ñu toll moo leen di indil tristesse, moo leen di indil li nga xam ne moom mooy dépression. Doon naa sànq mbokk yi ne leen li yéeme te nit ñu ci xalaat mooy dëkk yi nga xam ne ca lañ ëpp fa ñuy jaayee suñ ay somnifère, mooy dëkku pays occidentaux yi. Dëkk yi nga xam ne moom moo ëpp fa ñuy jaayee ay antidépression wala bokk ay médicaments yoo xam ne dafay dindi dépression, mooy dëkku yéefar yi, mooy dëkk yi nga xam ne ak dëkk ay pays occidentalisé lañu. Dëkk yi ëpp suicide moom mooy dëkk occidentalisé. Soo delluwaatee daal di xoolaat, daal di settantalaat ba da ngay gis ni ñu ëpp ci ñuy tàbbi ci loolu mooy ñi nga xam ne société jàpp nañ ne ñi réussir nañ. Da ngay gis ne ay acteurs de film la ñu doon, wala ñu doon ay star yoo xam ne dañ leen di xam cinéma, wala ñu doon ay woykat, wala ñu doon ay nit ñoo xam ne seen compte bancaire dafa fees del ak ay millions. Waaye da ngay gis ne ñooñu ñoom ñooy dem di wuuti bonheur feneen, di dorogewu ngir am lu ñu bëgg a fàtte wala am lu ñu bëgg a yëg. Da gis ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy naan ay médicaments pour nelaw. Ñoom ngay gis ñu doon ña nga xam ne ñoom ñooy ñu ci bari da ngay dégg ñu ne fekk nañ ko ci salle de bain mu daal di xaru. Ñooñu lan moo waral loolu? Ànd ak ne jullit bi moom Ba nga xamee ne moom nangu na ne mooy jaamu Yàlla sunu boroom, moom day dox ci kaw suuf xaw nañ paisibilité, tellement dafa nekk koo xam dafa am paisibilité, dafa am bonheur, ba bonheur boobu nekk bëggul kenn ku ko yàqal. Wala keneen ku ñëw, ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama, jàmm rek la lay delloo, parce que bëgguñu jógee ci jàmm ji ñu nekk. Li waral loolu mais ñoom dañoo xam ne ay jaamu borom bi lañ, mooy xam laa ilaha illallah, nangu ko di ko jëfee. Ñële bëgg a daw nekk jaamu borom bi, seen xol aju ci leneen, ñu nekk jaamu loolu. Moo nit ki saay bu yëgee ne moom jaamu borom bi la, fa la amee liberté totale. Mais saay bu jàppee ne du jaamu borom bi, foofu la nekk esclave boo xam ne bu pire, mais esclave boo passion lay doon, ay plaisir, ay désir am. Nit ki imaa nga topp borom bi jaamu ko, imaa nga topp say désir, topp say passion. Moo tax dafa am tubaab bi, dafa am benn am ko bind benn téere boo xam ne propagande la ko tudde, te ab référence la, nga xam ne bu ma joxee turam pour mu bañ a dellu ci ba ko defee publicité. Mais dafa am lu muy expliqué am solo, mooy ni nga xam ne noonu la ñuy defee manipulation de masse. Mooy manipulation de masse bi, te ñi nga xam ne ñooy société koy utiliser bari ci marketing, mooy dañuy fexe ba gëmloo nit ki ne dafa libre, dafa am liberté. Su temps bi jeexee ngeen wax ma de, man maa ngi wax rek, xaw ma ban heure ngeen di julli. Saa yi ñu ko saa bi jotee rek kii nodd na nodd comme ça moo xam ne des na. Dafa am lu muy expliquer, mu ne ba ñu bëggee dafa dañ ko ay benn société cigarette daf ko sancoon, da koo santoon, parce que dañoo gisoon ba ñuy dégg ko defar cigarette, jigéen ñi daaw ñu tux. Léegi société bi ñoom ñu bëgg a fexe ba jigéen ñi daal di tux, ñu dénk ko campagne bi. Lan la def? Dafa jël ay jigéen, benn groupe bu jigéen, mu jël leen jox leen ay pancarte, jox leen ay cigarette, daal di pancarte ñu bind ci torche de la liberté, ñu photo leen ñuy tux. Mu jël image wu cigarette daal di koy def image boo xam ne mooy image bi symboliser jigéen ñi nii émancipé ci góor ñi. Te xam ne jigéen ñu bari féministe dafa nekk seen xol. Kon léegi ñoom dañoo bëgg émancipé wu ci ay mbir yoo xam ne góor ñi doon leen ko teg. Mu jël cigarette bi, léegi cigarette bi moom mooy doon li wane ni jigéen bi émancipé na que ci noot gi ko góor ñi noot. Jigéen moom dafay dem di jëndi cigarette, jàpp ne kon moom benn liberté la bu mu am la, liberté boobu moo ko may mu dem cigarette, fekk ne moom mi ngi soumettre ci ay société yoo xam ne ñoom société marketing ñoo xam ne ñuy def pour daal di koy soumettre ci désir, ci plaisir, daal di koy def jaam te yëgu ko. Kon nit ki li koy may liberté mooy liberté bi nga xam ne moo am, mooy yëg ne jaam nga. Mooy nit ki saa bu lu mu gën a jébbalu ci borom bi, gën ko jëfe rek, Yàlla di ko gën a libéré ci lépp lu dut borom bi. Moo tax moo nekk ci nguur gi ñenn ñi di wax naan yonent yi dañoo ñëw ngir daal di génne nit ñi ci jaamu gi ñuy jaamu jaam yi, ngir yóbbu leen ci jaamu boroomu jaam yi. Loolu mooy laa ilaha illallah. Ku nekk ci laa ilaha illallah, wax ko sa làmmiñ, daal di koy dëgg sa xol, daal di koy dëggal, nga jëfe ko, kooku moom mooy ki nga xam ne dafay dund ci kaw suuf, nekk koo xam ne day ay quiétude. Kooku mooy ki nga xam ne tamit moom mooy dem taseeg borom bi, daal di mucc ci bépp loraange. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax Muaz ne ko bis boo demee ci nga xam ne ñooy ahlul kitaab, na fekk la nga leen njëkk ko woo di tawxiid. Dañuy yëg ne kon Yàlla sunu borom ba muy wax ci suratul fatiha nañu arrahman arrahim, boroom yërmande la. Ci nga yëgee nekkate kon nekk ci tawxiid mooy li nga xam ne mooy li tax nit ki daal di dund ci bonheur fii, dund bonheur fële. Moo tax arrahman arrahim ba ko Yàlla tàmbalee fatiha, lam ñu njëkk digal mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Noonu ngay fekk tamit ne ginnaaw fatiha aay bi jiitu, ndigal bi jiitu ci quran ci tawxiid la: yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Mooy ndigal bi jëkk mooy tawxiid. Moo tax la Yàlla njëkk a digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko yónnee mooy mu woo niñ ci tawxiid. Yaa ayyuhal mudaththir qum andir, mooy daal di tere xuppe nit ñi ñu bàyyi li nga xam ne mooy bokkaale Yàlla sunu boroom, dem ci li ci tawxiid. Ah, ñaata minute moo des? Ah, 2 minutes lay.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey yemut ci wax Muaz kese kon mu daal di woote ci tawxid, waaye nag dafa am leneen lu ànd ak tawxid, mooy ni ñu tuddee ash-shahadataani. Mu ne ko ñaareel bi mooy nag ñu daal di seedee ne Muhammad moom mooy yonent Yàlla bi. Ginnaaw ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad Abdullah, dara mënatul a jariñ ci kaw suuf lu dul ni nit ki dafa dugg ci ñaari mbir yi, wa ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ne Muhammad mooy ki Yàlla daal di yónni ko ci mboolem nit ñi ak jinne yi ba keroog àdduna tukki. Waaye ba tey shahada boobu noonu, li nga xamee ne shahada bi jiitu donte tënk nañ ko ci, ndax xam ne yeneen mbir yu dugg shahada boobu, ay ci tënk rek. Li nga xam ne shahada bi dafa am ay shurut, am ay mbir yoo xam ne moo koy mandargaal. Shahada anna Muhammad Rasulullah tamit, soo ne ashhadu anna Muhammad Rasulullah, dafa am loo xam ne moom wax ca làmmiñ, am lu nekk sa xol, am li nga xam ne moom la cër yi di dëggal. Moo tax yenn borom xam yi di faral di tuddee, di indi suñuy wax ci shahada anna Muhammad Rasulullah, ñuy indi muqtada shahada anna Muhammad rasulillah, mooy li nga xam ne soo waxee ne yonent bi mooy yonent bi Yàlla bi, dafa am lu muy wundu. La muy wundu li ca jiitu mooy lan? Mooy nga daal di dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tasdiquhu fi ma amar, fi ma axbar, tasdiquhu fi ma axbar, mooy ne yow yaa nangu ne kii mooy ab yonent la, mooy Yàlla boo ko yónni, te Yàlla sunu borom ka muy yónni ca nit ñi mooy ña nga xam ne ñoo ca gën a dëggu, ndax ñooñu la Yàlla di wóolu jox leen li nga xam ne mooy mission bi. Kon kooku lépp lu mu munti xibaare, soo doon nelaw sax ñu yee la, mu leer la ne moom boo ko wax loolu dëgg la. Muqtada boobu lan moo wuteeg moom mooy takdiib. Wala ñuy weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi leen xaajee xaaj. Ñi nga xam ne dañ ko weddi mutlaqan, daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ab yonent. Imma ñu ne du ab yonent ne Yàlla yónniwu ko, comme ni nga xam ne ñoom lañu tuddee jamono ji athée wala agnostique di waxe, wala Yàlla yónnut kenn, dañoo gëmuñu sa borom bi. Wala ñenn ca yahuud nasara ne Yàlla yónniwu ko ndax ginnaaw Muusa Yàlla yónniwut ab beneen yonent, wala ñenn ki nasara ne ginnaaw Isa Yàlla yónniwut ab yonent, wala ñu ne sax ab yonent la wala Yàlla du ko yónni ci li nga xam ne mooy arab yi kese. Loolu xeeti weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ka nga xam ne weddi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ne kooku su waxoon ne ashhadu, wala boog mu weddi ne yonent bi sallallahu ab yonent, su waxoon ashhadu anna Muhammad Rasulullah tamit du ko jariñ. Su waxoon ne yonent bi Yàlla da ko yónni ci arab du ko jariñ, ndax Yàlla sunu borom la mu xabaare mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rahma lil alamin, daf ko yónni mu daal di ngir ñëpp athaqalayn. Waaye am na xeeti weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mu xabaare la ab mbir moo xam ne ci juziyaat amoo benn sikki sàkk ne lii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge, nga cay am sikki sàkka wala ngay jiital yeneen yi wax waliis waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku fekkee sax ma ngi wax ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, shahadaam wérut, ndax muqtada bi moom la wuuteeg moom, la jóg moom mooy kufur, mooy weddi. Imma da ngay tasdiq, imma nga takfir, ñaari mbir yi moo ci mën a am. Imma da ngay dëggal, imma nga weddi. Moo tax yonent bi sallam ko weddi benn xaraf bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax boo xam ne wér na la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nga weddi ko, wala nga cay sikki sàkka ca shahadat anna Muhammadan Rasulullah, munta nekk loo xam ne lu wér la. Moo tax ñenn ñi dañuy faral di jël li nga xam ne moom mooy seen xalaat, ñu tuddem xel, di ca weddi waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy gis ab xadiis mu wér, du ñu sikki sàkka ci sanad bi, du ñu sikki sàkka ci ne lu wér la, du ñu am fenn fu ñu ko jamee, te fañ koy jamee rek mooy lii dafa wuteeg seen xalaat, ñu daal di koy weddi. Wala am na keneen lu ñu jàpp ne leneen lu ñu jàpp ne daa wuteeg loolu. Yenn saa yi ñoo ñenn ñu jàpp ne lii daa wuteeg li nga xam ne mooy vérité scientifique yi. Su fekkoon noonu la demee sax, fekk jullit bi su fekkoon da ko wóor sax scientifique daa dëppoo ca mbir, yonent wax leneen, mu wóor ko ne yonent bi lii la wax, du am sikki sàkk ne scientifique ñoom ñoo juum. Waxtuma nag loo xam ne la plupart loolu soo ko toppee da ngay gis ne bal sax nag nekkul loolu la scientifique di wax. Waaye su fekkoon ne sa noonu la demee, nit ki nga xam ne wax nga yow ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mooy ne yonent bi moom lépp loo xam ne daf koo wax mu wér, mooy li nga xam ne dama ko war a dëggal, awma pexe lu dul daal di koy dëggal. Laalla mun nañ yemale fii waxtaan, insha Allah beneen ñu continuer li nga moo des ci xadis bi. Yéen Yàlla sunu borom mu defal ñu dégg ak topp. Barakallahu fikum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.